Asalaamaaleykum mbokk internetu DA TV, maa ngi leen di siyaar, di leen béggee lu bëree bëri bëri. Tey nag may amaat honneur di leen présenter seen émission café gi. Tey nag seen émission café gi dafa spécial parce que ñu ngi fii Kër Massar village, en face mairie Kër Massar. Tey ñu seet si fii association tailleur yi, xam nga ñu war fay amal ndogu lu mag a mag a mag a mag a mag, ñoo dara jaale ko ki nga xamante ni mooy notre futur maire Abdourahmane Diaw. Tey nag gars yi damay ànd ak sama caméraman rek daal di dugg si biir gars yi, laaj leen quelques questions, ngeen daal di am ambiance, daal di dund ndogu li comme ni ma koy dundee à l'instant, di leen béggee lu bëree bëri bëri. Nag comme ni ma leen ko waxoon rek, damay daal di dugg fii nii, xam nga interroger quelqu'un. Baye Fall, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Saliou Thiaw Baye Fall.
Saliou Thiaw Baye Fall, tey lu waroon ndogu bi fii?
Waaw, ndogu bi de moom dañ ko bëgg a def spécial rek. Pour xam nga rek dundalee ko weeru koor bi, maanaam di ci ànd ak suñu gaay yëpp rek, maanaam waa ASUS bi GIE Manko Taxawu Kër Massar, di ci ànd ak suñu leader yëpp rek, kenn bàyyiwul, woo nañ ci ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Maanaam di ci sant bu baax nag, ñu teewe ko ay déwén, ñaan Yàlla def ko ay déwén yi gën a yaatu, te bëgg nañ ci benn maanaam mu gën a yaatu, ndax xam na ni lii première fois bi la, mais xañ na bu ñu demee ba ci beneen kii tam dina gën a yaatu ci beneen anam bu ne. Di ci sant sa gars yi nga xam si ñoo taxaw jàpp ci mbir mi bu baax a baax. Xam naa desoo leen si ginnaaw, ndax bu du woon yéen tam dina gën a doy waar, mais sant nañ Yàlla bu baax, ndax mbir mi dañu tegoon ni sax maanaam fi mu toll nii ak fi mu dem, xañ nañu maanaam dépassé nañu sax, ndax yaakaare wuñ ko woon nii. Waaye kenn du seen gars yi nii, ndax grand frère bi wax dëgg Yàlla Abdourahmane, gis nañ taxawaay bi rafet na trop. Ñu koy ñaanal li mu bëgg ci jeunesse bi, sa borom jàppale ko, mu doon loo xam ne si maanaam day kawe njortom ci barke Seexul Xadim. Di la siyaar bu baax nag, di gërëm gaa yëpp rek, caa ngeen jëf.
Champion, ñu ngi dal siyaare ndax mu nag.
Waaye naa yaa ngi si jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama gars yi, man lay siyaare. Yaa si jàmm baax.
Moussa, lu waraloon bisu tey gi sa teewaay?
Waaw, bis bi de moom macha Allah neex na trop. Dañ ko jokkal si ni nawle ñu woote, ñëpp wuyu si, lépp rafet, ñu ngi siy kontaan. Wax dëgg Yàlla tamit ñu ngi kontaan seen grand bi sëñ Abdou Rahman. Wax dëgg Yàlla ñu si taxawee jàpp na si bu baax a baax a baax. Yal na ko Yàlla fay gën koo yokk si barke Yonent bi.
Sëñ Moussa, ma lay laaj benn question parce que dama gis nga sol benn t-shirt ñu bind ci hommage à Bara Dieng. Kan mooy Bara Dieng?
Waaw, Bara de wax dëgg Yàlla seen mbokku teer bu baax la, ku yaru, ku sopp nit. Yàlla defoon mu wàññeeku jamonoy tabaski bi ba ajjuma bi xamante ni moom la mujjee julli si kaw suuf. Kere bu ñu jullee pare mu ne moom ñu ngi àndi waxtaan. Ma ne kaa sa waaye noo gisee affaire association bi yooyu? Mu ne ma wax dëgg Yàlla de affaire ñoo ngi si, ñu ngi si business yi si dox yooyu. Balaa ajjuma bi dee si far Yàlla def mu jël ko, mu métti ñu lool, tiis ñu lool. Ñi ko ñaan na fa mu nekk Yàlla nekk sa àddina yi gën a kawe kawe, Yàlla na gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ak képp ku mu fa dëkk si barke Yonent bi. Wax dëgg Yàlla ku baax la, ku baax la, manqué nañu trop te Yàlla na fi gëj daal si barke Yonent bi.
Sëñ Moussa maa lay jaajëfal. Jullit li la mën a moroom jullitam. Ma ne ko macha Allah, kàddu yu rafet na, yéene bi tamit yegg na, ndax xam naa ni moom fa mu toog mu ngi koy sentir. Yàlla na ko Yàlla jotale si ñaan yëpp yi nga xamante ni jug na fii. Macha Allah, lii rek la doomu aadama mënal doomu aadama ak jëf ji nii nga xamante ni jëf Yàlla sunu borom la. Maanaam lii nit woor ba ngoon jot nga jël ñam jox ko, maanaam kenn amul fayam. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk seen association bi.
Amiin waay.
Fi ngeen bëgg a yegg yéen ñëpp ngeen yegg fa.
Amiin
incha Allah bi jaay Seydina Muhammad.
Siyaar bu baax. Mu mel ne lii Abdourahmane mi nga xam ne day suñu wëllëre dëkk fële xaar Yàlla, moom moo nu ko wax. Wallaay te ñun lii waruñu woon xaar sax Abdourahmane wax nu ko, ndax ci lan bokk. War na Seexul Xaddim. Xëj na danoo doon ay téer ba pare suñ borom nattuñu ñu teel a kii topp njàng mi rek, moo tax asas beeg lépp duñ ci ñëw. Waaye bu ci Serigne Saliou nekkee rek ñun nu ngi si. Waaye Rahman mi nga xamante ni suñ borom suñu teewaay fii suñ borom ci ay loxoom la ko jaarale, ñu ngi koy ñaanal lépp li nga xamante ni moom la mébét rek suñ borom may ko ko. Ndax wax dëgg Yàlla Nekkul dara tax nuy wax, waaye nit ku bëgg ndaw ñi la, nit ku fonk ndaw ñi, koo xamante ni ku nangoo sonn ci xale yi nag.
Ay lay lay moo tax man de li may doon laay li ma bëgg a doon géwélu yeneen bi lay doon. La illallah damay tagg di way di kañ Rasulullah di sagal Sëriñ Fallilu soppu Alaaji Fallu Mbàkke li may doon man li ma bëgg a doon géwélu yeneen bi lay doon. La illallah damay tagg di way di kañ Rasulullah di sagal Sëriñ Fallilu soppu Alaaji Fallu Mbàkke li may doon man li ma bëgg doon géwélu yeneen bi lay doon. Ha illallah jara way jara kañ jara gàddul dara ay waay génn góor ay lay amaa ngi manu gaa ngi ne rugaa ngi xol baa ngi fogal xayrul anbiya. Ha illallah sama jëmm ngi sama lépp ngi man sama gaañaa ngi lay lay la moo tax man de li may ñaanal li may ñaan borom jàpp nal ay nu dem bayti laay. Ha illallah Yàlla ko àndandoo amin nanu àndandoo ba ca bayti la ku bëgg a dem taxawaayu Arafaat li may ñaanal li may ñaan borom jàpp nal ay nu dem bayti laay. Ha illallah tarfa'ul malaikatu ila Tuuba ila Tuuba ila Tuuba la ilaha illallah Madinatu Munawwara la ilaha illallah Madinatu Munawwara la ilaha illallah nanga def ci njëkk madasam la ilaha illallah. Tuuba.
Leen di leen bëgge sunu xol tey daa firi Kër Masar génn leen ndogu ba mu neex ngeen di baj baji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Nuyu naa leen di leen bëgge sunu xol tey daa firi Kër Masar génn leen ndogu ba mu neex ngeen di baj baji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Ñeente yéer yaa ngi joxe ndogu kafe Tuuba mburoog ndogu ma ne loo soxla yow waxal sa tawat ñoo di koy faji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Ku fi man ñaw dakkam fi la Kër Masar ñoo fi man mane dunu ñaw baat yu lay xoji dunu ñaw mbubb yuy naje.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Doy na lool file sant Yàlla bulan sëri moo ko waajal amut sikki ku si ndog jug di baj baji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Mburu yi doy na lool file sant Yàlla bulan sëri moo ko waajal amut sikki ku si ndog jug di baj baji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Dunu ñaw rek mu yam Dakar danu koy paase teg sikaar mu dem ak moom ba Côte d'Ivoire ko fay sol di teg teji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Danu koy ñaw mu dem France ci dugal gaa yi naan xalaas Kër Masaar ñoom dañoo kalaas mën a jug leen ñu baj baji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Danu man ñaw danoo yaru danu man mecc mi beru di ci ñaw ñaw yu gànjoru nga la jug leen ñu taj taji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Yow nga la yow meeru Kër Masaar soxolil say tayeer ci aar lu nu sol jox ki gàttuwaar ku la laal ñëw di faj ko ji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Nga la yow meeru Kër Masaar soxolil say tayeer ñu aar la sunu gox di dox si aar ku la laal ñoo di koy faji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Na nga dooleel ñu ciy machine ak i koppar ba dun la gis di xalaat kenn jox ñu tus ñu dem ak moom di taj taji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Na nga dooleel ñu ciy machine ak i koppar ba dun la gis di xalaat kenn jox ñu tus ñu dem ak moom di taj taji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Ma ne naa wéer aleer bile te di ñaan sun asos bile mi di law lool ba jommale ku nu amiine dem aji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Ma ne naa wéer aleer bile te di ñaan sun asos bile mu di law lool ba jommale ku ne amiine dem aji.
Bajara ñoo ngi baj baji.
Baye Fall, maa ngi lay siyaar.
Ça va, du lay sant fay.
Tur bi nan la?
Samba Ndiaye la.
Samba Ndiaye, la ma waraloon sa teewaay tey ci bés bi?
Waaw, teewaay bi moom daanaka mu ñoo waral lii lépp tey organisé bu mel nii. C'est pas la première fois, donc dañuy changer méthode rek, mais chaque année koor da nga ko daan def. Daf daan def conférence bu mag daan def fii si bayal bi. Kon donc lii moom c'est pas la première fois, kon donc ñu def ko. Man sama teewaay bi si mooy en tant que président organisation, En tant que membre actif, kon donc sama teewaay mooy lépp loo xam ne nii war na ko pour def ko rek, mooy xool lan mooy def bés bi si ñu def ko. Kon donc xañ na moyen amul, mais ñu ngi jëm ak suñu moyen bopp di ko def te Yàlla rek tax, di ko def en tant que Kër Massar gu dëkk, en tant que Siggil Kër Massar. Kon ñaan nañ Yàlla ëllëg def lu raw lu mel nii, waaw.
La moo waral ndax ni nga gisee tey bi yow, bisu tey bi nan la lan la la def?
Waaw, bisu tey moom contentement bu mat sëkk rek, contentement parce que génne sa moyen bopp en tant que jullit ak moroom jullitam, génne sa moyen bopp daal di def te Yàlla rek tax, moo tax am du contentement ba sëkk, waaw.
Waaw, kàddu yi maa ngi lay jaajëfal, kàddu yi rafet na, macha Allah. Soxna si ma taxawoon nag moo yore relation extérieure mouvement tailleur Kër Massar yi, ma bëggoon ko dégg sama micro. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Fay nañ la bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Thiané Dieye. Waaw, kontaan rek comme d'habitude, comme ñun moom wax dëgg Yàlla tàmm nañ di def lii. Xañ na mbas mi rek moo waral ñu def ko sous forme la ndogu, mais heure bi daana fekk ñu tànt def lu ñu war a def yëpp wax dëgg Yàlla, ndax Kër Massar amoon nañ leen jukkal boo xamante ne dañ leen koy bëgg di fay chaque année. Gaa mënuñu ko sax, mais dañuy jéem, ndax nag ku tijji sa place am say clientèle, ñun ñi fi nekk ñëpp ay tailleur lañ, ku ci nekk am nga sa atelier, am nga say clientèle, terewul dara ñaawul, ñun ñi ngi gën a nekk benn, gën a suudee. Kon loolu Kër Massar ñooñu jaxasewul, ndax bu ñu jaxasee woon nag ñu jaxasoo.
Thiané Dieye, damay profité ci occasion bi laaj la benn question, parce que gis naa la nga nekk jigéen, mais d'autant plus da ngay liggéey di daan sa doole. Kon donc ban conseil nga am boo xamante ne war nga ko mën a jox jigéen ñi, surtout jeune génération bu ndaw bi?
Waaw, wax nga ko, liggéey rek. Gis nga nit boo amee éducation de base, ñu yar la ci nga am jom, yar la ci tàmmoo tàllal sa loxo, kon kooku mënul def lu dul liggéey. Loolu liggéey mayul leneen mënul la ko may. Liggéey rek moo la mën a may nga am fulla, liggéey moo la mën a may nga am fit, liggéey moo la mën a may nga jaar foo bëgg a jaar. Waaw, boo tàmmee liggéey, ñàkk jëriñu, foo bëgg a jaar da nga fay jaar, doo am xaar ma Yàlla ak qui que ce soit.
Ki taxaw sama wet mooy Abdourahmane Diawo di PDG mouvement Takku Jóg, moom tamit di ziar tamit suñu kilifa gi taxaw nga xamante ni gars yi jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Du ma def lu dul dégg grand Adama Sow, du ma def lu dul dégg sama micro ki nga xamante ni mooy moo jiite association tailleur yi fii nii Kër Massar, mu daal cee sànni ay kàddu moom tamit ak di ziar.
Asalaamaaleykum waa Kër Massar, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi gërëm bépp membre boo xamante ne bokk na ci association bi, association GIE Manko Taxawu Kër Massar. Ay téer seex ko nag, ñu ciy liggéey liggéey bu am solo, ndax téyeeru Kër Massar dañoo bokk ndey bokk baay, di liggéey, di xàccandoo, di dóorandoo. Formé seen GIE nag wéetuñu ci benn yoon, di si ànd ak ay mag ak ay kilifa. Boobu ba tey bañ ko formé def nañ ci ay manifestation yu bëree bëri bëri, ndax soo leen fàttalikoo def nañ ci benn conférence. Conférence boobu mënuñu ko woon defaat ndax Covid bee tax, moo tax ñu ne tey jii nii nañu mayee ndogu, may ko Kër Massar gi yëpp, téer yee def lool ak yeneen ak yeneen yu ñëw. Mouvement bi nag dafa am loo xamante ne moo ko tax a jóg, mooy boole téyeru Kër Massar yi, mooy boole corps de métier yi, ndax gis nañu Sénégal gi yëpp ak dëkk yi yëpp noonu la ñuy def pour ñu am doole. Kon tey jii nii téeru Kër Massar suñu boole nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, ku nekk war na fa jàpp. Ubbi nañ suñuy porte nag, téeru Kër Massar gi yëpp te ñu suñuy porte, bépp téer bu nekk rek ubbi nañ suñuy porte nga ñëw adhéré, ndax GIE bi ay téere ci nekk, ay téere ci nekk di ci liggéey. Kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Tey soo leen gisee tey ji suñu teewaay gi nii tey ji nii pour delloo njukkal Kër Massar, ndax suñuy clients yi Kër Massar la ñu nekk, suñuy am di jàmm yi Kër Massar la ñu nekk, même suñuy homme de base Kër Massar la ñu nekk. Lii rek lañ leen mën a fay. Li ñuy def nag xeeb nañ ko trop, mais amuñu seen fay. Li ñu leen mën a doolee mooy bu ñu am complexe, bu ñu am complexe di ñëwee à Kër Massar. Ay Kër Massar ay ñëwkat yu mën ñëw ñoo fi nekk, bu ñu am complexe. Mais fii tey jii nii li ngay dem di ko ñëwee Dakar wala di ko ñëwee Pikine, mun nga ko ñëwee à Kër Massar, ndax fi ay téeru aaya fi nekk, ay téeru mun ñëw. Ndax soo demee Dakar tamit ñoom rek ñoo fa nekk. Ndax tey jii nii téeri delloowuñ leen njukkal ci benn part bi, ndax tey jii seen emprunté rek lu ñu siy daj, ndax sa doom day génn école xamul dara, ñu dàq ko wala ñu dàq ko jàng, nga jox ko téer bi mu formé ko ba mu mën a dundal ndeyam ak baayam. Kon war nañ mën a jàppale téer yi. Ñoo ngi lancé appel nag à tous les politiciens, à tous les autorités di Kër Massar.
Nañ jàppale tailleur yi, ndax tailleur yi tamit ñoom ñooy seen base, ñoom ñooy seen source, ndax ñoom ñoo fi yore métier. Ñoo ngi jàppale aussi, ñoo ngi gërëm ñëpp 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 ñëpp, bàyyi ñu kenn. Di ko commencé si monsieur le maire Moustapha Mbengue, di ko commencé di aussi di gërëm ñëpp. Mention spéciale ak ñaar ñi may bëgg a tudd mooy Abdourahmane Diawo. Kooku moom suñu la bokk, suñu partenaire la, ndax aussi tamit waxuma la dara, mais ba ñu tàmbalee ba tey da ciy def dooleem, da ciy def xaalisam. Kii nekk sama gauche nag di Adama Sow, kooku tamit suñu frère la, ndax lépp lu ñu def rek da ciy nekk, da ciy nekk ba tey jii nii, lépp lu ñu def da ciy nekk, di ci dugal xaalisam, da ci def léppam. Kooku tam ñoo ngi koy sant dëgg.
Sant Yàlla, di julli ci Yonent bi saa salaam, di am contentement ci ñi nga xamante ne ñooy waa Manko Taxawu Kër Massar, parce que suñ borom moo ñu digal ñu woor, joxe ndogu. Joxe ndogu nekk aspect bu am doole ci islam. Nga dogal nit koor, nga am comme kooram te du yàq ci sa koor dara. Kon ñun tey jaadu na ñu futteeku jaayante ci loolu noonu, liggéeyal ci suñu bopp, parce que xeebu nañu loolu, nekk nañu jaam yu xeebu yu liggéeyulul Yàlla dara. Waaye nag fii ñuy faytee muy tey jii ñu ñëwee ci turu mouvement Takk Jóg Jot Na. Takk Jóg Jot Na projet la, projet la boo xamante ne ay jeunes ñoo investir Abdourahmane ne na taxaw ñu sàmm projet boobu, yar ko ba keroog muy màgg pour ñu indi ko mu gérer leen Kër Massar. Kon nag loolu dama ciy woo man bépp jeune bu nga xamante ni bëgg na changement, bëgg na luy doxal ëllëg, duñ ne moom bokkul woon, maam mu impliqué wu ci doxal boobu. Loolu la ñuy woo jeunesse bi, ne leen du xaalis bu ñu leen di jox, mais projet la bu ñuy ànd suuxat, ñun ñëpp ñu tegandoo taxaw ci bépp côté ba nga xamante ne du am benn faay, ñu ne ëllëg woowuñu ñu woon ñun jeunes yi, wala ëllëg bokkuñu woon ñun jeunes yi. Kon nag ñi ngi woo jeunes yi ne leen bu leen xaddi, lii ce n'est qu'un début du commencement. Mooy GIE Manko Taxawu Kër Massar. Am na yeneen i projet yu ñu am ak ñoom yoo xamante ni dañ ko war a def, te incha Allah d'ici peu dinañ gis loolu, parce que tailleur yi dañ leen war a fonk, dañ leen war a jox seen cër. À travers DATV dañoo pare pour wane leen fépp. Bépp activité bu ñu def dinañ ci taxaw couvrir ko, dinañ ci taxaw wane leen, dinañ ci taxaw ànd ak ñoom ba mu jeex, pour wan leen ne rek li ñuy wax ñun du dañuy wax rek pour wax, mais dañuy wax jëf ànd ak ñoom. Kon nag côté boobu noonu bu leen ci tëjaluñ leen ci bunt, dañu leen ci mës a tëjal bunt. DATV seen DATV la, lépp luy tailleur soxla mu war a nekk lu koy promouvoir, lu koy jaay, ñun pare nañ pour dox loolu noonu. Incha Allah collaboration bi ca kaw ca kanam ci lu baax. Jërë ngeen jëf.